Laa biir ak bis bi ci waxtu julli juróomi, waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxi Cheikhil Xadim ak waxi gaa yu baax yi.
Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla bu tedd bi nee na: akrimu alxubusa, dee leen teral mburu, di teral mburu, bañ di ko rotal ci suuf, wala sax lépp lu di dugub ñu di ko lekk, ñu di ko teral, di ko màggal, di bañ di ko sàggane wala di ko doyadal ci suuf.
Bismillah. Xikma bis bi, Acheikhul Xadim radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati amin daa wax ne juróom-ñaar yi balaa ñoo am njariñ, juróom-ñaar yi dañoo ànd ak ñoom. Wax balaa am njariñ, ak jëf da caa topp. Zahir su neex a xool, baatin su rafet da koo gën. Kon sa biti lum rafet rafet, sag biir na ko gën. Alal ju bari te àndut ak tab amul njariñ. Alal ju bari balaa am njariñ day ànd ak tab. Xaritoo gu àndut ak wóllëre amul njariñ. Ak xaritoo balaa am njariñ, kóllëre ga dañ koy matale ñoom ñaar ñi séq xaritoo ga. Xam-xamu diine gu àndut ak sàmm, gu àndut ak sàmm amul njariñ. Xam-xam lu mu bari bari te sàmm boroomam sàmm amul njariñ. Joxeb sarax te amut ak yéene, àndut ak yéene gu set amul njariñ. Dund goo xam ne ci coono rek nga koy teg, bari nga yaa ngi xéwal waaye amoo jàmm, amoo wér, loolu amul njariñ.